هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عين.
Ak sunu maam booy ba léegi muy maam ci kii génn àdduna di Baye Cheikh. Maam booy, nuyu naa la.
Ah, am na lu ñu metti lool. Xale bu xam ne da daan daw di dimbale yaayam, ñu ne ko fett rendi, te yaayam amul dara, amul dara. 4 heures de matin lay xëy central bale wuti lu mu lekk ba pare soog a ñëw togg. Benn néeg bale moom lay xale yi di tancaloo, muy daw di wuti dimbale yaayam, ñu ne ko fàtte rendi. Am na nun lu ñu metti lool, metti na lool, metti na de, waaw.
Maam, mbir yi bi muy am, yow fan la la fekk?
Man fekkuma fi, man Cambérène laa dëkk. Man dama jóge jàkka ja rek ñu wax ma déegi, waaw, ñu wax ma déegi, waaw. Waaye nag metti na moom, xale buy daw di nooro ji di dimbale yaayam, ñu ne ko fàtte rendi, metti na. Yaayam amul dara, papam amul dara, waaw. Benn néeg bale la ñuy dank ko. Man na Cambérène laa dëkk, man Ayda Ñang laa tudd. Bis nga xale bi nii ñu ko def, man def nañu ko sama jëkkër ambassade bu Espagne. Waaw, tey la am na 30 at ci ren. Waaw, ma xëy rek 9 heures 8 heures ñu woo ma téléphone, ñu ne ma Ayda Ñang, ma ne leen waaw. Ñu ne ma Modou Ñang dafa blessé, dafa blessé. Ma ne ko dafa blessé ndax góor nekkul ci kër gi. Ma daal di woo rakkam bu góor, ñu fekk ko ci kaw gason bu mu tëdd ak deretam. Waaw, ma am man tim am naa lu ma metti lool, damay dem nii rek waaye nekkuma daal. Waaw, metti na ma torop. Am naa ak moom juróomi jigéen ak juróomi góor, macha Allah. Waaw, waaye Saa waaw, saay ma xëyee nag damay jël sama paan bi dem dawale Yàlla comme nii ay dem gay mii di def.
Wax nga ko léegi.
Waaw.
Moom booy, comme ni nga ko waxee léegi, nga ne waajuram loxoom jotul gannaaw.
Amul dara.
Doomam doonoon soutien am, tey ñu faat ko.
Doomam jooju moo doon loxoom.
Ndeysaan.
Waaw, amul dara. Gis nga néeg bale moom la ñuy dankalu ko. Waaw, amul dara. Jëkkëram.
Sa sët boobu miinante woon nga ak moom?
Ah?
Sa sët bi miinante woon nga ak moom?
Minante naa ak moom. Maamam bu jur yaayam gi moom mooy suñu taawu néeg.
Ndeysaan.
Yaayam moo ma yar, moom kii yaayam moo ma yar. Man caaray laa yaroo. Waaw, caaray laa yaroo. Am naa lu ma metti lool nag. Waaw, te xale la, ndaw la, amul dara.
Ndax jotul?
Loxoom jotul ginnaawam, dëgg Yàlla.
Ñu ñoŋalaat sécurité bi ci ndax li ñuy nemmeeku li ci jamono ji bari na lool.
Si lan?
Sécurité ñu gën ko ñoŋalaat.
Ah.
Ko yokk.
Waaw, bu amee ku ko jàppale kañ mu jël ku ko am, bu amee ku ko jàppale, ah, Dina baax de. Dëgg Yàlla. Amul dara. Waaw, xale la. Jëkkëram tim xale la. Moom rek lañu yaakaaroon. Xale bi da daan dawi di mbaal, bu amee lu mu am jox yaayam ñu lekk. Waaw, loolu rek kay sama wax. Waa kay. Amiin, amiin, amiin.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Feeling Dakar, Bprod Média ak Medina TV. Ba tey fii ci Caaroy Géej, gannaaw jéye ji nga xamante ni rek nemmeeku nañ ko fi démb ci ngoon ci ñaari xale yoo xam ne ni jote woon nañu, waaye kenn ki daal di faat morom ma. Ca coow la ca juddu nag, moom it ma nga xam ne na ko moo ko faat, moom itamit xale yi koñ bi daal dinañ am nu ñu jëflante ak moom ba moom itamit mu jaare fa ñàkk ba kenam. Ay ki ñu toogal moom mooy wayjuru maam Cheikh, ñu di ko masawu, di koy jaale bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom mu yërëm ko te jéggal ko, xaare ko ci àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay booy, gannaaw ba ñu la masawo, ñu ngi lay nuyu, yow wayjuru maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu yaay booy.
Maa ngi fay.
Yaay booy, ñu tuub gannaaw bañ la masawoo bu baax a baax, ñu jigéen nouvelle bi daw ñëw, ngay waajuru maam Cheikh. Démb mbir yi bi muy xew, fan la la fekk?
Fekk ma gëm ma doon nelaw, ma tes yàgg manuma nelaw, ma ni xaama génn si biti, ma toog jàkkaarloog tefes gi nii, toog si sama fii bi, ma dégg ñu naan mu ngi koy jam, mu ngi koy jam. Ma jóg yuuxu, xawma woon ni moom la sax, dama fan beneen doomu jàmbur laa ko tegoon. May yuuxu di yuuxu naan jóg leen wallu ko, mu yuuxu, mu ñëw day daw, mu ma bàyyi Seex la, ma daw fekk mu rendi ka rendi.
Ndax moom Baye Cheikh, ci suba gi da ngeen a gisante yéen ñaar wala daf la tàgg woon ni day génn?
Ñëw na fi, ñëw na fi ban añee pare, yaay may ma benn zi mun ko jëlal, ndaay dem. Ci la loolu amee.
D'accord, yow da nga jékki rek dégg coow li.
Yuuxu yi, ma jóg, ma yuuxu, dafa ni keneen laa ko tegoon sax, teguma ko woon sax, te bàyyi seet du xeex. Moo taxoon ma doon yuuxu, ma tekk keneen di yuuxu, dafa ni keneen lan rey, ndeko moom lan rey. Ma ñëw fekk mu rendi ko ba tëral ko.
Ndeysaan. Mu nekk lu metti nga ñëw fekk sa doom ci anam boo xamante ni maara day taali.
Bu metti, anam bu metti.
Moom Baye Cheikh wax nañ ni soutien de famille la woon, ko la daan taxawu la.
Waaw, mu daan taxaw, daan dem campagne papam, géej gi amul dara, papam day dem géej, moom mooy dem uti ñëw indi jox ma, mu may indi dina ba ñëw jar ni ma yaay am, ma jël. Moo daan dimbali daal, ay Seex moo daan dimbali.
Ndax wax nañ la ñoom ñaar lu ñu jote?
Déedéet, yuuxu yi rek laa dégg, daw génn, ñaan rey na, rendi na ka, rendi na rek laa daw génn, xama luñ jote.
Mu nekk lu méttee métti. Gis nañu témoignage yi tamit yi nga xam am nañ ko ci koñ bi, mooy que xale bu bariwul woon dugg ak génn la, nit ko yaru woon la, ko jàppoon ñàmburam.
Jàppoon njàmburam la, du xeexul, xuloowul, duggul ci kenn. Boo ko fekk mu nga toog jàpp ak njàmbur, jël portable am di seetaan, duggul ci kenn. Masuma kaa kay at man liggéey wàcc ñëw sangu dem suñu kër gu mag, fa lay yenn, fa lay añee sax. Ñi ñëwaat ci guddi gi laaj reer, fekk daa kaaya mu laaj reer, mu ñëw ma jox ko, mu demaat, mu dem tëddi.
Mosuñu la woo wax la ni dafa joteeg diw?
Déedéet, musta am kay, guleet guleet.
Parce que duñ la téye lu bari ndax fi émotion bi toll dafay metti lool pour ngay yëkkati sax ay kàddu di wax. Yan kàddu rek ngay dénkaat dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ngeen nekkal fii?
Dëkkandoo yi maa ngi sant di leen gërëm rek, maa ngi ñaanal Yàlla ak taxawu ma taxawu, waaye ni ñaanal Yàlla.
Lay masawu baax a baax, jërëjëf.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.